أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen mbokk yi ñu bokkal lislaam, ñu fas yéene màggal alxuraanul karim. Mbokk yi, waa daayira Manaafihu Daarayni bu Tuubaa Bangaji
ci njiitu Sëriñ Moustapha Ndiaye.
Ñu leen di yëgal bésëb tarib alxuraan gi nga xam ne nag jàpp nañ ko le 30 avril 2023 ci diwaanu Touba Bangaji. Ñu koy amee ci ndigalu kilifa diine ya nekkee ci diwaanu Touba Bangaji. Waaye bés bi danañ ko amal ci teewaayu Sëriñ Abdou Hakim Mbàkke ci diwaanu Tawféex, waaye tamit ci teewaayu njabootu Sëriñ Balla Dior Mbàkke, ke leen fay teewal nag di Sëriñ Cheikhouna Mbàkke, njabootu Sëriñ Moodu Ay Jara Mbàkke, ke leen fay teewal di Sëriñ Fàllu Mbàkke, waaye njabootu shérif yi, ke leen fa nar a teewal di Shérif Cheikh Aydara. Mbokk yi, bésu tarib alxuraan gi, bu ñu xëy suba gi nag daañ fa wàcce kaamil ba pare, daal di ko jagleel mag ñi nga xam ne nag dañ faa bàyyeekoo te nekkoon ci dëkk ba te bay seen waar ci wàllam diine gi. Waaye buñ demee ba 15h30, ñu daal di commencé nag li nga xam ne moom moo di tari alxuraan yi, nga xam ne nag ndongo yi nga xam ne nag ñooy jàng alxuraan ci dëkk ba ñoo fas yéene nag jàkkaarloo ak seen i waajur, jàkkaarloo ak kilifa diine yi, fas yéene nag tari alxuraan bu sell bi. Waaye ginnaaw go tamit dina fi amal ab conférence gu mag. Conférence googee ko koy amal nag di oustaz Pape Ahmadou Ba, nga xam ne nag mu ngay liggéey ci rajo Bawol FM. Mu war faa waxtaane ab thème bu am solo, mu di njëriñu xam-xam ci xale yi. Waaye tamit daañ fa jàngal tamit taarixu dëkk ba ngir xale yi gën a mën a xam seen cosaan. Kon mbokk yi, bés bangoog mu war a am le 30 avril 2023 ci diwaanu Touba Bangaji, ci teewaay kilifa diine yi, kilifa aada yi. Kon mbokk yi, bés bangoog, képp ku dégg suñu kàddu, jàppal ni mooy sa invitation, di ci woo ñëpp ngir ñu gën a màggal alxuraanu karim. L'islam amati na ndam.
ضدا.